Programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo naa ne la danaa xar géej. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi neen ni coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporté, dañ koy reporté. Ci biir loolu tamit gis nañ ci tey ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi siy profité pour bëgg si amaale occasion, ñoo xam ne amuñ luñ def, amuñ programme seen télé yi. Ku ci mel ni tey boo xoolee ay programme yoo xam ne yu bëri si biir weer bii nii, maanaam ay faux information créé nañ ko si. Nee nañ Kounkandé daw na, yéeg na si biir gaal bi dem di créer ay sos, te àdduna bi yëpp xam nañ ne maa ngi suma kër, téye suma njaboot, di jàngale, di jàngale xam-xam. Indiwaat nañ ay yeneen faux information naan Kounkandé xarum géej gi par force la, bu ko deful dañ ko war a arrêté. Loolu ay karam faare la, maanaam ay faux information loo xam ne wérut. Ma ñëwaat tey, am na tam benn journaliste ma gis boo xam ne amut lu mu def, amut programme, mu bind ma ne Kounkandé dafa dem aéroport ñu téye ko, te man maa ngi sama biir kër gi am jàmm. Ñi ma war a jekkanteel, ñi nga xam ne xam nañ man maay kan, ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ay kilifa, ma leen di wan résultat ñu koy gis, ñoom xam nañ man maay kan. Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal naka tey ay borom xel newuñ fi,